Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu nuyu leen, jaar leen. Lii nag bu ngeen gisee tey ñu def ko, Demba moo am drapeau, Kandji moo ko tuddee drapeau la 15, Balla Gaye Senior ak Fils de Balla. Demba nag ku ko wax wax Modou Lo, moo tax tey ñu doxantu ñëw ba fii fekk fi ay xaritam. Mbër yaa ngi fi, ñoom Yékini Senior, Papa Sow, ñoom Baba, mais ci Modou la ñuy njëkkee. Modou, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen ziar baax a baax, Babacar. Waaye di am contentement encore wax sa micro.
Sa doomu ndey ku ko tudd tudd la, Baba xarañ loo wala boog Demba xarañ loo la ñuy wax. Kandji tudde ko drapeau la 15. Modou ak Demba lu yàgg la wala?
Waaw, lu yàgg la. Comme lu ñaan leen dégg maar di bis doxul ci diggante bi. Dafa yàgg, xam muy daj lu ne ci man tamit. Isam la ku ne Demba rek sax kenn du ko xamee, faaw nga wax Demba xarañ loo. Kon bàyyiwul dara, xam nga muy suma nit bu yàgg. Ba tax na buñ ko tuddee drapeau, suñu drapeau la, ñu lañ ko defal, xam nga. Ba tax na ñu ngi ci ginnaawam, xam nga, di ko soutenir, incha Allah ba mu génn ci ak jàmm jaay Seydina Mohamed.
La 15 mën nañoo xaar Modou ñëw stade Iba Mar ànd ak gunge Demba.
Incha Allah, tout est possible, parce que suñu point da ciy bëri tamit, muy serpent noir, moom it da ciy bëri, xam nga. Kon daal suñu bis la daal, nu ñu la ko mën a waxee, suñu bis la. Di ñaan ñu yegg fa jàmm ak salaam, incha Allah am ci succès bu baax, te serpent Yàlla may ko ci ndam, incha Allah.
Promoteur bi loo koy wax, Kandji?
Waaw, dañuy encourager rek, xam nga, comme ñun ñoo bokk liggéey bi, kenn mënul dem bàyyi moromam. Dañu leen di encourager, di leen féliciter, xam nga. Lu ñu mën ren, Yàlla na mën déwén lu ko raw, xam nga. Gën a affaire daal gën a amélioré wu ko daal, incha Allah waaye.
Tey nag ñu ngi fekk Modou ci salle bi muy entraîner tamit. Loolu dañ ko ciy cofaale rek. Mu mel ni Modou moom combat ak ñàkk combat, tout le temps mu ngi ci boppam.
Ah, gis na de, comme lamb lañ def métier kay moom, faaw ñu ne ci chaque jour rek, waaw.
Sa combat dégg naa dañ koy régulariser ginnaaw suba de.
Demba moo la fi indi, loolu indiwu la fi tey.
Papa, ziar.
Waaw, ñu ngi leen ziar, Babacar.
Drapeau Demba xarañ loo le 15, nu ngeen koy waajal?
Drapeau Demba moom suñu drapeau, ku tuddee Demba drapeau, tuddee nga ñu drapeau. Su waa kañ délégation mag ngay gis, incha Allah rabbi, waaw.
Xam naa nu ngeen di ñëwee laay laa bëgg a xam.
Non, def lu baax rek, def ñetti abdu yu baax rek, ànd ak Demba, topp ci ginnaaw Demba, incha Allah. Demba Patalo, yow it bu xewlee ñëppay dem.
Demba Pata.
Demba Patalo wala Demba Prado Lo.
Mais dinaa sàccaale lenn de, maa ngi dégg sa coow taay ci dëkk bi, Papa Sow Sa Thiès, Papa Sow Guy gi, Papa lu ko gënal?
Waaw, non, man aw ma choix adversaire, maa ngi ci làmb ji rek. Di nga ma jox ay yeneen adversaire, ay yeneen adversaire ñu ngi ciy wax, mais comme que sorewul daal te làmb la, du ma ci sori quoi. Bu demee daal ba dégg ay waxtaan yu gën a concret, incha Allah nga mën ci prononcé wu. Mais comme que gars yi dañuy ñëw sonde ba xam bëgg nga diw wala diw bëgg na la, yooyu noonu, man maa ngi nii, maa ngi entraîné.
Mais bëgg nga Sa Thiès yow?
Non, ñun bañuñu benn mbër ci làmb ji laa ku ñu laa la boole rek, incha Allah rabbi dañuy bëre ak yow.
Combat bi promoteur da kaa dox.
Non, man boobu egseegul ci man.
Ma dégg ñu ne waa Leewtoo.
Da looy daal man daal mooy loolu, gars yi daal ñuy def ay combat, man daal maa ngi nii, adversaire yi bëri na, mën naa limal cinq adversaires yoo xam ne dinañ bëri ak man, mais daal comme que soreegul daal, jaruñu si sori, waaw.
Affaire bi daal Demba la daal suba.
Waaw, suba daal affaire Demba Patalo, waaw.
Drapeau Demba suba stade Iba Mar, fu ngeen toll si waajtaay bi?
Non, xam nga bu gars yi ne nit sama nit la, dañuy yaakaar ni xaalis la wala leneen la, mais Demba xolom moo ñu poussé ñu mën wax ci moom. Bësam suñu bës la, fu mu dee ñu dee fa. Dañ koy ñaanal journée bi am réussite, jox gars yi rendez-vous suba, drapeau Demba xarañ loo. Xolom yaatu na trop te ku baax la, loolu moo tax sax ñu sañ a wax ci moom. Waaw, nañ koy ñaanal daal Yàlla defal ko drapeau bi nekk ay drapeau drapeau ba mu dem ba mujj ñu tuddee ko drapeau turandoom, drapeau Modou Lo.
Mais suba wax man nañ xaar Yékini Senior ñëw stade.
Ñun ñëpp ñu ngi fa, ñu ngi ci ginnaaw Demba, incha Allah.
Waaw, siyaar naa la, sëñ Babacar.
Drapeau Demba suba.
Waaw, Demba moom xam nga ni mafia bi kenn du ci des, ñëppay dem incha Allah. Demba Demba ñëpp la, Demba xarañ loo moom waaye gars yi la, parce que lépp moo koy def, mooy nekk fii, xam nga. Même gars yi bu ñu seetee sax mooy yëngal ñëpp, gis nga bu ñëwee saal ñu muy def. Kon bésam ñëpp ko war a jàppale, ñëpp war a teew. Suba nag ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi déparé fële Kër Moodu dëgg Yoof, na ñëpp ñëw ñu demandoo incha Allah.
Prince, ziar naa la.
Ay delloo ziar Lutte TV.
Demba drapeau am suba la de, nu ngeen koy waajale?
Waaw, jantal pata suñu doomu ndey la, ñëpp a ngi koy waajal, muy Modou, muy Papa, muy Yékini Junior, Bas ak ASC bi yëpp, ñoom Papis xarañ loo, muy drap, muy li nga xam ne daaw laa ko daati géej laa ko defoon, Kandji ñëw doggali ko sama doomu ndey. Munul yomb daal, incha Allah dina neex, dina yëngu. Moom borom baax la quoi, borom xol bu nice la, ku yëg amax jàmm ñëpp la quoi, moo tax bësam noonu rek la mun a mel, incha Allah.
Xarañ la Ibulaay xarañ loo, kii nag mooy Baba, mais Baba ziar na.
Rek dafa yaatu, mais ñoom Junior rek, ñoom Abdou Cissé ak ñëpp ci lañ bokk, ñëpp.
Le 15 nu ngeen di ñëwee stade ak Demba?
Dañuy ànd ak moom rek, parce que moom mooy loolu, xam nga rek moo demee combat ci son te moom suñu waay la, yaa ma gën a xam, dañuy ñëw safal ba mu saf.
Mbokk yi suivre Lutte TV, comme niñ leen ko waxee sànq rek, waaw, gis ngeen tey ñu ngi jàkkaarloog Demba Xarañ Lo. Gis ngeen Modou Lo wax na, Papa Sow, Yékini Junior, Bastafa, ñoom ñëpp wax nañ seen diggante ak Demba. Demba nag mi moom drapeau bi suba Kandji tudde ko stade Iba Mar Diop, mu ngi nii ñu jàkkaarloog moom. Demba, maa ngi lay ziare.
Maa lay delloo ziar, Babacar, di nuyu ñëpp ñi di seetaan Lutte TV, xam nga, à travers tout le monde. Waaw, di leen ziar, di leen bëgge, waaw.
Tey ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy sa kër, waaye balaa ñu ñëw sa kër dem nañ ci salle bi, gis say copain, ñoom Modou Lo, ñoom Baba, Papa Sow, gars yi bu wax ci yow lu rafet loolu. Yow sa diggante ak gaa yooyu nu mu demee?
Waaw, sama diggante gaa yooyu moom, su ma naree wax na mu demee fii ba suba duñ fi jóg, parce que wax dëgg yàlla ay nit yu baax lañ. Xam nga, maanaam munuma wax sax sama cofeel ci ñoom, ñoom it munuñu wax quoi, parce que li ñu liyee moo bëri quoi, xam nga, parce que ñoom bu ñu ma gënee féete mag, comprendre nga, jël ma def ma seen rakk, duñ ma nëbb dara, comprendre. Modou moom suma rakk la, suma boy la, mais Papa Sow, xam nga, Yékini Junior, Bastafa, xam nga, ak ñeneen ak ñeneen, xam nga, ay ñoom Baba, ñoom Papis, ñoom Abdou, ñoom El Hadj, sama gaa yëpp, xam nga, boo naree nekk fii lim da ngay juum, xam nga. Di profito di nuyuwaale suma ami d'enfance yi, ñoom Ousmane Ndong, ay Rufin Jokin Mendy, ay ñoom Thier, xam nga, di nuyu ñëpp, xam nga rek gaa yi moom ñoom ñoo baax rek, lu ñuy wax benn ci man noo fukk mu ngi si ñoom quoi, billaahi. Te xam nga du ànd intérêt. Xam nga ñu bëri boo déggee Demba Xarañ Lo à travers tout le monde da ngay yaakaar ne Demba moom, xam nga, mooy loolu. Te yàlla xam doy na. Te ànd moom bu ko dëgg lalee du intérêt, du affaire xaalis, du dara. Ànd googu day sax, xam nga, da ngay gis lii lu naturel, comprendre nga. Buñ toogee jour gisuñu ma, dañ may woo di ma nemmeeku si loo nekk lii ak lii, xam nga. Di nuyuwaale Yaxya Jo Yékini Junior, xam nga, moom danaa maan del régime, xam nga, yaa ngi mel ni mbër ba pare fu mu gisee lekk ñëw indil ma, xam nga, mooy loolu quoi.
Drapeau bi suba noo koy waajalee?
Waa drapeau bi maa ngi koy waajal ak sumay mbokk, ak sumay xarit, ak sumay am di jàmm. Xam nga drapeau moom, nit bu demee ba tuddee la ko rek, yaakaar naa desetu la dara. Daanaka mooy nit am taawam tuddee la ko, te Kandji mu may doog a tuddee drapeau. Te maanaam ni ko nit yi yaakaaree sax demeewul noonu, ndax man ak moom am na lu ñu waxtaan, te bi ñu waxtaanee moom it xamal na ma, ndax man ak moom ñoo bokk Daaru Rahman. Man Serigne Modou bi Mbàkke mooy suma sëriñ, moom waa Daaru Rahman la, comprendre nga, ne ma Demba man du dara, tuddeewu ma la ko ngir xaalis, tuddeewu ma la ko ngir dara, mais vu que xamante nañ te nit ku baax nga, xam nga, te da ngay dox ci social, loo am donte ne bëriwul sax yaa ngi koy bokk ak nit yi. Mu am honneur tuddee ma drapeau, mais du caake ne lenn amul lenn lu ma teg, wax dëgg yàlla. Vraiment moom it di ko nuyu de passage, xam nga, di ko sant, di ko gërëm, ne ko nag incha allahu rabbi noo gor la ko séqal quoi, xam nga, waaw, gor la ko séqal. Te suba di ngeen xam ne non yàlla baax na ba suba rek incha allahu rabbi.
Demba nu muy ñëwee suba stade Iba Mar Diop moo groupe bi, mafia bi, xaw ma ah nu ngeen di dukkee suba stade.
Xam nga tarkindaay bu ñëwee rek stade day fees, ndaam saani bu ñëwee man ñoom ni ñu amee fans club.
Ñan ñooy tarkindaay?
Tarkindaay, xamoo tarkindaay ñi nga non, tarkindaay mooy waa kër Siteu yi. Siteu di ko nuyu de passage, sama xarit la, xam nga, di nuyu ñoom foo, xam nga, ñoom Serif Assane, ñoom Mama Lamine, xam nga, gaa yëpp, ay ñoom Seck, xam nga, waaw, ñoom Baba As, xam nga, di nuyu ñëpp daal, képp kuy tarkindaa maa lay nuyu, xam nga, di la woo tamit ci bis bi, ndax nit amul lu dul ay nitam.
Ñan ñooy daam saan yi?
Waa Ndaam Saani mooy ñoom Joo, ñoom Thier, waa 442 bi, xam nga, ñoom ñëpp maa leen nuyu de passage, xam nga. Papis moom tamit, xam nga, moom it yaa ma gën a xam, moom it dafa am fans club bu ndaw ci man lay roy, moom it mu ngi waajal ak ñoom Marina, ñoom Binta, ñoom Magi, ñoom Soxna Lay, xam nga, maanaam booy nekk fii di lim fii la ñuy toog duñ fi jógee, ndax xam nga xamel dafa garaaw. Te xam nga rek bugguma tamit di wax ñii waxoo ñii ñii mer wala jàpp ne ñii nga gën a favoriser wala dara. Maa ngi woo kullu képp koo xamante ne xam na ma, man ak moom ñu séq jàmm, muy suma nit. Est may dégg, maa lay woo ci bis bi, ndaxte mobilisation bi soxla naa ko quoi, xam nga, soxla naa ko trop.
Ñu ñëw, xam nga, ànd ak seen rakk, seen doom, seen lépp, xam nga, ñu soutenir ma. Di nuyu tamit madame Guiro de passage, xam nga, ndax tamit nekk na délégué bu baax boo xamante ne, xam nga, wax dëgg yàlla, du chaque jour daf may nemmeeku di ma wax: "Demba, yow xam nga, yow daal mooy loolu quoi, zéro faute." Waaw, di nuyu sama rakk yi, xam nga, sama rakk yi nga xamante ne ñii dañuy fubal, xam nga, ñii nekk ci yeneen affaire, ñoom ñëpp daal maa leen nuyu. Su ma limee daal damay juum quoi, damay juum.
Ñaari mbër yi bëri si drapeau, la leen di wax suba?
Waa, ñaari mbër yi bëre suma drapeau, xam nga, di leen ñaax rek. Xam nga, nit moom sawaay amul lu dul bisam, comprendre nga? Di leen ñaan ñu ñëw def ko fair play, xam nga, non violence, parce que am na ñoo xamante ne musuñ ñëw ci làmb. Nee nañ ma: "Demba, yow yaa tax ñun ñuy dem ci làmb." Mais ñun duñu dem ci làmb. Ku ci mel ni ay Junior la King, suma raq, ay laay, ñoom Xalil, ay ñoom bët, xam nga sama koñ fii daal ñëpp ay ñoom. Man xam nga, man toll naa foo xamante ne waruma wax sax di wax ay tur, parce que boo waxee tur rek kii day jàpp ne lii wala lee. Mais képp ku ma tuddul te suma digganteeg yow di dëgg, man maa lay woo ci suma bis bi.
Faramareen ñu ngi ci biir ba samay dégguwaale lu bëri mu naan Demba xarañ loo Papis Baba.
Mais déggoo ma de, Faramareen ak déggoo ma, suba ngay gis loo xamante ne non, da nga naan man ñoom ni ñu amee ay fans club, noonu la amee fans club. Suba bu gaa yi taxee nañ ne ana ñu bëgg Demba, nga xool ndax di nga gis loxo bu ñu wàcc, loxo yëpp ay jóg. Du ñàkk nag dina am ñoo xam ne dañuy siisu, xam nga.
Looy wax waa Lutte TV, sa kàddu bu mucc ci Lutte loo ñu looy?
TV, xam nga, di rafetlu tamit lii nii daal, xam nga, parce que bu leen neexoon tamit, xam nga, Demba melu fi nen, xam nga, wax dëgg yàlla, ngeen toog rek gis ne Demba dafa am drapeau, ngeen jël suma coordonnée ñëw woo ma. Vraiment maa ngi koy rafetlu, parce que man tamit dama leen di suivre. Xam nga, Modou dafa bëgg internet, day toog di xool rek, man it damay xool rek, xam nga. Waaw, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp kulum. Waaw, di nuyu waa kër sëñ Malick Fall bu baax a baax, xam nga, di nuyu sëñ Cheikh, xam nga, di nuyu borom baax Fall, xam nga, waa kër sëñ Abdou Karim, xam nga, ñëpp kulum, képp koo xamante ne maanaam xaritu Demba nga, mbokku taalibeem nga, maa ngi lay woo ci bis bi. Waaw, jërëjëf.